Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziara. ANACIM moo leen indi seen xibaar météo. Yëngu-yëngu am nañ ko biir géej, muy ganax ul goo xam ni ñu ngi ko fay am di ko dalee ajuma ak léegi, te jàppale ni incha allah dina fa desandi fii ak suba, daanaka boori ngoon incha allah la nar a jeex bu 6 waxtu jotee ci ngoon sax. Jàppale ni nag ganax googu noonu dina weesu 3 mètre te dina laal daanaka côte gi yëpp. Donc muy di ko dalee Saint-Louis ba Casamance, jàppale ni bataaxal gi dina nekk foofu noonu, te di leen ñaan nag ngeen bàyyi xel bu baax ul googu nga xam ne mën na jur ay gàllankoor ci ñi nga xam ne war nañu mën a dem géej. Bu ñu jugee ci géej gi nag ñëw ci joor bi, dañuy tàmbaleeg animation satellite bi. Gis ni incha allah bu guddi jotee dinañu nemmeeku ay niir yoo xam ni dinañu tàmbalee ñëw ci réew mi, jugee daanaka géej di ñëw, ànd ak tamit léeg-léeg asamaan soo xam ni dina leer ci yenn goxu réew mi, ak ngelaw goo xam ni dina ëppee réew mi jugee boori bët gànnaar, xaw a laalaale sax boori penk tuuti. Te incha allah ëllëg ci digg bëccëg tamit loolu lañ nar a gën a nemmeeku ci wàllum asamaan, waaye tamit ci wàllum ngelaw ci réew mi. Bu ñu xoolee prévision guddi tey jii, dañ ci gën a gis te mu fës ci mooy ay prix température yoo xam ne desee nañoo kawe bu ñuy xool gox yi nga xam ne ñoo jege géej gi, ndax température yi daanaka du ñu weesu 20 degré. 20 degré yooyee dañuy xaare ni incha allah ci diggante Sédhiou jàpp Ziguinchor, 20 degré ñu nar ko amaat incha allah ca Mbour. Te bu ñu xoolee diggante Saint-Louis jàpp Thiès, ay température 10 degré ak 8 lañ fay yaakaar incha allah guddi gi tey ji. Ca Ndakaaru nag moom température 10 degré ak 9 lañ fay xaarandi, mu nar ko tolloo rek Louga wala boog Fatick. Dinañu gis ni nag buñ tàmbalee dugg si ci réew mi, température yi nañu xaw a yokk ba àgg sax boori penk. Gis ni température yi gën a kawe foofu lañ ko nar a nemmee ko. Dinañu am 20 degré ak 5 ca Tambacounda comme ni ngeen koy gisee, waaye 20 degré ak 6 ñooy température yi gën a néew, yi gën a kawe ngeen baal ma, ñu nar ko nemmeeku incha allah ca Matam, waaye dinañ ko amaat tamit ca boori Kédougou ca penk réew mi, ak asamaan soo xam ne comme ni ma ko waxee ca njëlbeen dina amee niir léeg-léeg, waaye tamit dina xaw a set ci yenn goxu réew mi. Bu ñu demee nag incha allah ba ëllëg ci digg bëccëg, dinañu gis ni tàngoor dinañu wéy di ko nemmeeku ci réew mi, rawatina ci boori bët saalum waaye tamit ca penk, ndax température yi gën a kawe foofee lañ leen di xaarandi incha allah. Température yoo xam ne dinañu toll lu mu néew néew ci 40 degré moom la ñuy xaarandi ca Sédhiou, waaye tamit ca Bakel. Dinañu am 40 degré ak 1 ca diggante Kolda, Tambacounda jàpp ba boori Kédougou. 40 degré ak 2 nag mooy température bi gën a kawe incha allah ëllëg ci digg bëccëg, te ca Kaffrine lañ ko nar a nemmeekoo. Bu ñu xoolee boori digg réew moom, température yi dinañu toll ci 30 degré ak 6 dem sax bu 30 degré ak 7. Dinañu am sax 30 degré ak 9 diggante Fatick ak Kaolack. Boori bët gànnaar moom ca Ndar température 30 degré ak 2 lañ fay xaarandi, xaw na yokk tuuti buñ koy méngaleeg liñ daan am fan yi. Waaye ca Ndakaaru moom jàppale ni tàngoor gi dina desee tar, ndax température 20 degré ak 5 lañ fay xaarandi incha allah ëllëg ci digg bëccëg, muy température bi gën a néew ci réew mi, ànd ak asamaan soo xam ne nag léeg-léeg dina amee niir. Mbokk yi, dama leen di fàttali ngalax gi nga xam ne moo nekk biir géej, donc houle boo xam ne dina weesu 3 mètre nara laal littoral bi yëpp, te incha allah dina fa desandi fii ak ngoon, fii ak ëllëg ci ngoon ngeen baa bu 6 waxtu jotee ci ngoon si incha allah ci lañ nar a tàmbalee dem. Te ci noonee nag guddi tey ji incha allah jëm ëllëg ci fajar dinañu nemmeeku peex goo xam ne dina laal gox yi féetee ci boori géej gi. Te ëllëg ci digg bëccëg moom tàngoor moo nara incha allah wuutu peex googu, nara laal daanaka goxu bët gànnaar penk, waaye tamit goxu bët saalum ci digg bëccëg, ànd ak tamit comme ni ngeen koy yégee ton ngelaw goo xam ne dina xaw a fort tuuti ci boori géej. Mbokk yi, ak weeru koor gi jub si, ANACIM mi ngi ñaanal ñëpp kooru jàmm. Ci noonee nag li moo neew seen xibaar météo. Mbokk yi, di leen ñaan nag ngeen di wéy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi. Di leen dig daje ëllëg incha allah, di leen ñaanal jàmm, wasalaam.